Mara, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar, soxna Lalla. Soxna Lalla Rasul wala Lalla Rasul?
Boo ci wax rek benn la.
Ay ca, jërëjëf.
Alors, yaa ngi en direct Sénégal 7. Tey nga ñëw ci giga meeting bi nga xamante ne waa coalition Diomaye woote nañ ko, te sax dañ lay faral di gis fu ñu toll rek nga daal di génn ñëw teew fekkee si li nga xam ne moom mooy jotaay.
Waaw, di wax ne alhamdulilah, ginnaaw dugg nañ ci campagne bi bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko jeexale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Coalition Diomaye nga xam ne moom la sénégalais yi taamu, fas yéene fal Diomaye ci kàddu président Ousmane Sonko. Li tax bu nu wootee ñu gis ñu, ñun dañoo bokk réew mi ba noppi, amuñu lu dul Sénégal, te dañoo gëm na changement war naa am, te changement boobu fenn rek la war a mën a jaar, mooy ci président Ousmane Sonko. Moo tax ma ne dañuy fal benn am ñaar.
Dégguma la de.
Dañuy fal benn am ñaar.
Loolu.
Ah, loolu waaw, bu jàllee rek nit ñi xam ne mooy loolu.
Lan nga ñu mën a wax ci élection yi? Ñëpp a ngi ñaan élection yi war a am ci jàmm ak.
Yoo xam ne Yàlla bu ko kenn fomm, nan ñu bàyyi ñu def suñuy élection. Napp nañ sénégalais yi, tiital nañ leen ba jàpp nañ ne élection du am, te loolu wërta demee noonu. Macky Sall dañ koo faloon, mandaam jeex na, na organiser ay élection te dem. Loolu rek lañ koy ñaan. Élection yi na ñëw ci jàmm ak salaam, président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye dem ci palais bi. Lii rek la sénégalais yi bëgg, xuloowuñ, xeexuwuñ, lii rek lañ soxla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sénégal 7 dina la xaar incha.
Jërëjëf. Nuyul ma Papa Ngagne Diagne, nuyul ma ko ak madame Ndiaye, xam nga sama xarit la, waaw.
Acca, kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar baax, soxna si.
Tey nga teew ci meeting bu mag bi nga xam ne moom ngeen fas yéene ubbee campagne bi. Ñu gis ne tey képp ku mës a bokkoon ci xeex bi rek, tey bàyyi nga si yitte yëpp daal di ñëw. Tey lan ngeen yëg ginnaaw bi li fi xew yëpp jàll?
Ah, am mbégte, contentement rek, ndax li fi indi Sénégal yëpp moo ñu indi, ndax ku nekk xam na ne Sénégal moo woote. Te ñu toll ci jamono joo xamante ne jamonoy tànn la ak jamono tamit jaay sa leader. Yàlla def ñun ki ñu àndal ñu xam mooy kan, parce que ñun li ñu yor du yëfu nit, procès la, te procès bi nit ku nekk rek mën na ko doxal. Parce que boo xoolee ñu ànd ak Bassirou Diomaye Faye, ay boromi kàngam lañ ñoo xamante ne xam nañ état bu baax, te it yàgg nañoo tamit liggéey ci état, parce que boo jëlee ku mel ne ay Mimi Touré, ñoom ñëpp yàgg nañoo jaar ci état. Xam nga tey Sonko tamit suñu borom may ko mu nekk koo xamante ne ku xam état la, nekk tamit jàmbaar, nekk koo xamante ne réew mi moo ko ñor, Sénégal moo ko ñor. Parce que tey bu fekkonte ne boppam moo ko ñor, kon kenn waxatu ko. Waaye dañuy sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne Sénégal moo ko ñor. Di wax Sénégal yëpp ne leen jot na lii fi nekk ñu jëlee ko fi, muy régime bi nga xamante ne mooy régime bu Macky Sall bi ak système bi nga xamante ne yàgg na fee nekk te defalul Sénégal dara lu dul gën a yàq réew mi, gën a deltuloo Sénégal ginnaaw, ñu gën a delluwaat ci buumuk jàmm. Ñu gëm ne nag bu Ousmane Sonko ñëwee ak Bassirou Diomaye Faye, dinañ def ba nga xamante ne réew mi dina jaar yoon. Justice ku ma dajal, ku ma amaleel tel ku ne di nga mën a taxaw, maanaam ne man na yoon def liggéeyam, yoon def liggéeyam. Di nga feebar daa ne man damaa bëgg faju, feebar daa taxaw faju. Njàng mi jaar yoon, càmm gi jaar yoon, bay gi jaar yoon, ba nga xamante ne Sénégal dina ci gis boppam. Ndax boo gisee démb li ñu lancé muy procès bi nga xamante ne ay idées yu doy waar ci. Tey bu ñu jàppalee Bassirou Diomaye Faye, jàppale Ousmane Sonko ba jël réew mi, gëm nañu ne Sénégal dina génn ci buumu jaam, dina génn tamit ci ndóol, dina génn tamit ci pauvreté. Kon loolu lu mu jar ci ñu xeex ba def changement war nañ ko mën a def, lu mu jar tamit bañ taxaw ngir liggéeyal sunum réew war nañ ko mën a def. Kon ñu ngi ci wax Sénégal yëpp ñu ñëw, ñoom ñëpp nañu ñëw, ñu maase ànd liggéey, battre campagne pour changement, battre campagne pour Afrique, battre campagne pour maanaam Sénégal. Ndax bu Sénégal gagné rek, Afrique moo gagné. Ndax idéologie yi ñuy wax di ko incarné, gëm nañu ne Afrique ñëpp a ci xaj. Kon ñu ngi ñaanal Ousmane Sonko, suñu borom génn ko ci jàmm, mu ñëw ànd ak ñun campagne. Di ñaanal Bassirou Diomaye Faye tamit, suñu borom yan bi nga xamante ne yan nañ ko, ndax xam nañu ne dañuy gagné premier tour. Kon loolu fu ñu jaar ñaanal ko suñu borom oyofal yan bi ba nga xamante ne dina mën a liggéeyal Sénégal, liggéeyal réew mi, ba Sénégal ñëpp daal ci xaj. Jërëjëf, jërëjëf.
7.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar.
Ñëw ci sa teewaay rek ci bisu tey bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal 7, di nuyu sénégalais yëpp. Loolu moo ñu war, ndax tey lañ jóge Mbàkke, Touba, waroon fa démarrer campagne bi, mais comme fii la ñuy ubbee te ñu xam ne dafa am loo xam ne Ousmane lañ ko mayoon, mais jot na ñu yaatal ko. Loolu mooy lan? Su wootee duñ xajati fenn, parce que mbooloo day wax. Bokk na ci bu ñu gisee mbooloo mi ñëwuñu, soo ëllëgee mën nañ def lu leen neex ne ñi dañuy wax, mais nit ñi bëgguñu leen. Moo tax sénégalais yi ñu ngi leen di woo. Tey la dimanche, kenn wóorul woon a fanaan sa kër, ndax dama yaakaar ne Ousmane Sonko dafa mel ni koo xam ne dañ laa sàcc, war laa rendi, ñu dem ba teg paaka bi, Ousmane Sonko ñëw nungu paaka bi. Nañu teg foofu Sonko, xam ne foofu la sawee réew mi, parce que depuis 1960 ba léegi ñi fi nekk ci suñu kaw ndodd yi la ñuy dund, liggéeyun, defun dara. Ñoo tubaab yi, bu fekkoon sax ñoom dañuy sàcc li ñuy sàcc, li ci des ñu bàyyee ñu ko. Tey ndeysaan sama yaram dafa daw. Dama am benn maire boo xam ne daf ma dem ne ma: "Lambaay, man Sonko leen rek laaj soxla." Ma ne ko: "Mooy lan?" Mu ne bu Sonko jëlee réew mi, bu Sonko jëlee réew mi, nit ñi nañ leen di faj ba pare door leen a laaj xaalis, faju doog a fay. Nee na ma: "Man loolu rek laa soxla ci Sonko." Moo tax nit ku nekk ak yëg-yëg bi nga am ak li nga soxla. Imaginel tey war nañu egg foo xam ne ku amul war nga faju, mais imaginel ku accidenté def choc, xamuñu sa métit ak sa coono fu mu toll, nga ñëw ci hôpital ñu lay laaj xaalis. Ñu ci bari bu ñu yorul, ci couloir yi la ñuy tëdd ba keroog ñuy faatu. Loolu képp képp jar nañu jàmmaarloog moom. Beneen bi may wax mooy Macky Sall day mbër mu ragal, te mbër mu ragal booy bëreeg moom, boo entraîné ba ceene, bul sol seulement, ndax bu gisee sa yaramu neen day arrière yàq lamb ji. Te Macky Sall dafa dem ba tuuroo dernier butéelam ba arbitre soufflé, mu arrière jéggi saako yi, randal élection yi. Force bii ñu àndal nag, bu ngeen ko ko wonee dina jéggiwaat saako yi, ndax waxoon naa ne Amadou Ba du candidat am, waxoon naa ne élection yi dina ko aj, jéggi woon na saako yi, mais ñi ngi ruumandaat pour mu jéggiwaat saako yi, ndax amul fit te bëggut a bëre. Kon patriote yi nañ ko xamee noonu, nañu taxaw. Mais le président Ousmane Sonko waxoon rek, borom caq du xeex ak borom baatu neen, te ñun ñoo yor caq bi, ndax ñun ñu la Sénégalais yi bëgg, votant yi ñun lañ àndal, ñun ñoo yor programme bi neex nit ñi. Kon nañu moytu histoire, moytu lu baree bari. Waaye nag la leen Sonko waxoon ne leen bu police génnee ak gendarmerie ñu duma leen ba yeewu leen, loolu moo fi nekk. Man nag ku ne xam na ne maa doon woote nañ xeex, mais jamono jii du jamonoy xeex, jamonoy campagne la. Jëli carte d'identité yi. Toujours ma gis nit ñi naan dëkk bi mokk na, grande ville yi mokk na, mais àll bi mokkul. Même koor, même ñi nga xam ne dañoo ragal koor sax, léeg-léeg ñu denc seen xadd karmat. Kii denc xaddam karmat nag, kon mën naa dégg woote boo xam ne njariñam lay doon te du tabbi ca woote booba. Kon nañu jëli carte d'identité yi. Touba ga ma dëkk, 15 000 électeurs ñu ngi fa di tëdd, na ko seeni borom jëli. Maanaam ay premier tour ak yooyu yëpp pour man du ndam. Lii ndam dëgg fu mel ni Touba ak grande ville yi, Macky Sall zéro carte, parce que loolu la ñu ji. Ndax am réew boo toroxalee kilifa yi, rey nit ñi, ndaw ñi nga sóob leen ci géej gi, nga sàcc alal bi nu waroon a dunde ba ñu tàbbi ci géej gi, lu leen rey génne woo ci sa loxo. Sëñ Abdou Lahad nag, Senghor nag ba mu faloo daa ñëw ci sëñ Fallou ne ko: "Ah Mbàkke, man de falu naa, waaye damaa ragal ñaar." Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Damaa ragal kaso, damaa ragal ñu rey ma ci nguur." Sëñ Fallou ne ko: "Waxaat ko." Mu ne ko: "Mbàkke, damaa ragal kaso." Mu ne ko: "Bul tëj kenn." Mu ne ko: "Ak ban?" Mu ne ko: "Damaa ragal dee." Mu ne ko: "Bul rey kenn." Kon Macky mi rey nit ñi nag, mi rey 1000 personnes, ñii ci géej gi, ñii ñu fetal leen, sotti leen ci géej gi Nord Foire gi. Comprendre nga baax li ma la wax? Ñii ñu maanaam empoisonné leen, ñu faatu ci li ñëpp xam, faatu faatu bu luus, comme imam bi nga xam ne mooy imam kii nu mu tuddati, imam Taw, ak ñeneen ak ñi nga xam ne ay Fulbert Sambou, ay Didier Badji, nga xam ne seenu dee, seen deret mi ngi siit ci loxol nguur gi, rey yooyu yëpp. Kon ku rey ñii, maanaam exilé ñii, maanaam kon seen tul lu mel noonu, parce que ana nafsa bi nafs, Yàlla moo ñu ëpp yërmande te teewul dane ku rey nañ la rey. Kon réew mi ku ko jël te toppoo leen, yow yaay première noonu réew mi. Kon na ñëpp jëli seen carte d'identité, ñu focus, incha Allahu rabbi.
Merci.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu yoon waa Sénégal 7. Dafa am fu Diouf Lambaye daaneele. Fi Diouf Lambaye daaneele, Diouf, ma ne fi nga daaneele.
Waaw.
Dafa am solo.
Waaw.
Waaye sénégalais yi dañoo war a seetlu lenn.
Waaw.
Sénégal.
Waaw.
Maanaam dafa mel ne xarum tabaski.
Waaw.
Maanaam bi ñu waree tabaski tabaskee Ismaïla.
Waaw.
Maanaam xam nga dañoo teg paaka bi.
Waaw.
Maanaam Jibril ñëw.
Waaw.
Doxale am xar ci diggante bi.
Waaw.
Foofu la Sénégal toll woon.
Dëgg la.
Sénégal dafa mel ne xarum tabaski, ñu teg paaka bi. Ousmane Sonko ne nikk ci paaka bi, maanaam remplacé ko jëmmam ji.
Macha Allah.
Kon Sénégal amuñu payam.
Noonu la demee sax.
Li ma la bëgg a wax nag ci élection yi, man maa taxawoon fii ci Yoff ba Macky Sall di def ouverture, man maay Fallou Ndiaye gindi askan wi, ànd ak moom fu ne ci àdduna nag, fu nekk ne ko premier tour maître Aliou Badara Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm. Booba ñoo toog ma ne premier tour Macky Sall munu koo gagné, waaye deuxième tour buñ ca demee Macky Sall day jël réew mi. Li ma gis nii 65,5%, 5% ji li muy wund mooy Diomaye cinquième président de la République. Te loolu laa jàpp ne mooy am, te loolu laa gëm ne mooy am. Beneen bi ci des mooy Dakaaru gii, buñ demee ba ca ngoon ga, ñi ñuy wooyee borom Dakaaru fi mu toll ni ñuy wër, ñuy mel ne ñuy tëralu ab laxdari yu ñooñu, jàpp naa ne ku leen joxum réew, kuy tëralu ab laxdari yu mënoo koo matal, ñooñu mënuñu leen a joxum réew, ñooñu waa Ndakaaru soxlaatu leen. Kon li ma la bëgg a wax daal mooy ci gàttal mooy Diomaye mooy cinquième président de la République, incha Allahu rabbi.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo.
Bëggoon rek sa réaction ci sa teewaay tey.
Waaw, ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp Sénégal 7, di nuyu itam mbokk yi ñu toogal, ñi nga jëkk interview, suñuy wëlër, suñuy dëkkandoo, sëñ Moustapha Diouf Lambaye, sëñ Fallou Ndiaye gindi askan wi. Ah, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne teew nañu fii. Ah, vraiment rafetlu nañ teewaay te li dal na, maanaam dal nam xel aussi itam sedd na xol, puisque ñun waxtu ne dañuy wax ne élection dañ koy gagné premier tour, te actuellement nii liñ gis ci terrain bi, xam nañu ne li taxoon Macky Sall di doxal élection yi, moom daf ñoo ëpp information. Macky Sall dañoo ëpp information. Man dañuy wax naan président moo gën a ëpp information ñëpp. Man gëm naa ko ci keroog bi mu doxalee élection yi, ndax mbir bu xamee ne day wuti te li ngay wuti maanaam man sa morom duma la, te xam na ne ñim nar a jàkkaarool ñoo ko man, mu ne léegi na def li ñuy wax reculer pour mieux sauter. Man wolof naan jàmbaar dawul daa wuti doole. Ah, léegi nag su gis nga ni mu tëddee nii, seul candidat boo xam ne mi ngi ci kaso bi, miti nga mel nii, xam ngeen ne kooku organisé wu ko, xam ngeen ne kooku itam patron bi ne bi ko jiital muy Ousmane Sonko organisé wu ko. Ñan ñoo ko organisé? Mooy militant yi. Te amul militant booy xool fii gis ko mu yor benn fulaar wala benn drapeau Sénégal wala dara ñu ne lii maanaam dañ koo jënd ci xaalis jox ko ko, moom moo ko jënd ci alalam jox ko ko. Population yi léegi laa jaar ci tali bi di ñëw, bi may ñëw Yàlla mi amul ko xam na ni ci sama ko oto laa taxaw, waaye nit ñi am na ci doomu aadama yoo xam ne gis naa leen sax ñuy jooy jooy di jooy. Am na benn maire boo xam ne tension daf koo daaneel, ay loxoom sax maanaam mënu koo tàllal ndax tension jàpp na loxoom, mu taxaw di tuur ay xéewal, di wax ne jafe-jafe ak coono bi mu nekk Sénégal, gannaaw Yàlla Sonko lañ ci yaakaar. Te ñun dañuy wax slogan Sonko mooy Diomaye, voilà. Jërëjëf, jërëjëf.
Donc salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar nañ la.
Fii la paix, maa ngi leen ziar bu baax.
Ñu bëggoon rek sa réaction ci sa teewaay ci meeting bi nga xamante ne moom ngeen fas yéene ubbitee campagne.
Waaw, xam nga ñun dañoo bokk Pastef, bokk ci combat bi, Yàlla def ñu dund liñ ci dund 8 mois, ñu teg ñu loxo juin ba février bi. Kon c'est normal bu ñu génnee jot maam sa yoon la ñu won ñëpp ne leen Macky Sall mënuñoo delloo ginnaaw. Lim ñu def, lim ñu teg dafa gën a yokk suñu engagement, ndax li ñuy def gëm-gëm la, dañoo gëm ne Sénégal jot na mu changé, jot na mu baax, te loolu mën naa nekk. Président Ousmane Sonko woon nañu si ñu gëm ko, wuyu ko. Loolu nag lépp loo xamante ni laaj na dañ koy def. Moo tax dañoo bàyyi suñu lépp tey ñëw fii ànd ak ñi nekk fii ñëpp, ñu bokk def meeting d'ouverture bi. Te yeneen dana sopp yu bëree bëri, parce que suñu yéene mooy élection yi mu jeex dès le premier tour, ndaxte dafa xat, le 24 ak le 2 sorewuñ, te le 2 la maanaam président bi di jeex. Dañoo bëgg ñu élection le 24 ñu gagné dès le premier tour ak benn victoire boo xamante ne ni écart bi day rëy, plus de 75%. Bu ko defee Macky Sall toog def passation de service ak monsieur le président Diomaye Faye. Waaw, loolu mooy suñu yéene quoi. Kon ñëw fésal sama yéene, wane sama engagement, moo tax tey ma ñëw toog fii bokk ak gars yi liggéey bi.
Am na ci ñu dégg ci détenu yi, nee nañ bi ñuy génn joxuñu leen seen pièce. Est-ce que yow bokk nga ci?
Ah, man nag en réalité sama jox nañ ma sama lépp, parce que man avant may génn si laa sax Demandé def procuration pour ñu jëlaat sama téléphone, sama ay pièces ak yëpp, sama dara desu vraiment. Mais nag loolu mën na nekk parce que détenu yëpp, xam nga, ñoom souvent bu ñu xamee ni kii xaw na am tur wala xaw na fës, dañuy méttu ak moom yenn jëfand yi, mam yenn pratique yi seen diggam ak ñoom. Waaye lu mën a nekk la parce que amoon na ay torture ci yenn détenu yi, amoon tamit yenn maam jëflante bu xaw a ñagas si ndigam yenn détenu yi nga xam ay jeunes lañ, rawatina dugal ñu chambre yu métti, di leen xaw a teg ay souffrance yu méttee méttee métti. Moo tax bu ñu leen bañee jox yooyu mën naa nekk. Tey ni ñu doon génnee dafa bëri woon, suñu génn en masse léeg-léegi xëy na procédure bi mën naa xaw a xat ba yi war a am yëpp du am. Moo tax lu mën a nekk la, mais man en personne loolu daluma vraiment.
Merci beaucoup.
Ah, jërëjëf, kontaan naa bu baax, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum Mass.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi en direct Sénégal 7 comme d'habitude. Tey gisaat nañ la nga ñëw ci ouverture campagne bi muy coalition Diomaye Président 2020.
Waaw, mais c'est normal parce que tey jii mën nañ jàpp ne c'est pas le journaliste moo ñëw, c'est le Sénégalais moo ñëw, parce que gis nañu tey ji affluence bi am autour de Bassirou Diomaye Faye. Li nga gis fii, ku mu yéemul dara du la yéem, parce que y a tous les mouvements et tous les autres partis politiques ñëw rangé wu derrière Diomaye. Ce qui veut dire nag loolu message la bu boo xamante ne Sénégalais war nañ ko déchiffrer, parce que day wane ne tey jii Bassirou Diomaye Faye quand même c'est un candidat, c'est un potentiel candidat pour le poste de président de la République. Te lii ma gis nii man ACAPES day firndeel na tey jii force bi nga xamante ne moom la Pastef wala ex Pastef am. Waaw, tey si damay laaj ndax lii mobilisé Pastef la wala ex Pastef? Man loolu laay laaj. Lii mobilisé, ñu ngi jëm ci ay élections yoo xamante ne tey jii jàpp nañ date le 24, mais vraiment man su ma sañoon tey jii damay fekk Bassirou Diomaye Faye ci meeting bi. Su ma sañoon tey jii Bassirou Diomaye Faye dafiy nekk.
Ñu doon wax probabilité libération bu Bassirou Diomaye Faye, ba tey gisaguñ.
Waaw, mais xam nga nag ñoom ñoo yooyu nag, parce que le fait que tey jii ñu libéré Bassirou Diomaye Faye mais libéré Ousmane Sonko, mais soxna si, loolu musiba lay doon. Ousmane Sonko war a ànd ak Bassirou Diomaye Faye di campagne, ah mais waxuma sax au pouvoir, mais opposition am na ñoo xam duñu campagne, parce que aussi il faut ñu nangul Ousmane Sonko lenn li, foog ñu nangul ko c'est l'homme du peuple, foog ñu nangul ko tey jii Sénégalais yi moom la ñuy xaar, kàddoom la ñuy xaar. Kon nag jàpp naa ne tey jii dama ñëw pour xool comme tous les Sénégalais en tant que journaliste xool, mais en tant que aussi un Sénégalais buy suivre actualité. Mais li ma gis fii vraiment yéem na ma. Lii li muy firndeel mooy leen, mooy firndeel ne Bassirou mooy Sonko, Sonko mooy Bassirou. Te nag attention, ñu bëgg indi manipulation, dégg naa ñu ne dañuy dugal recours ce lundi. Ñooñu ku nekk dafa waroon fàq yet, fàq yet fekk leen fu ñu nekk, parce que encore une fois c'est un manque de respect envers les Sénégalais. Ñaata bakkan ñoo fi rot, ah ñaata coow, ñaata ay émeutes yu am.
Crise bu métti sax.
Ak crise bu métti yu doy waar, ah aw dat, aw dat, aw dat ba ñu am aw dat. Waaye wi suñu bu ñu yàq suñu dat yi, waay bu ñu yàq suñu dat bi, nañ ñu bàyyi rek ñu dem élection, ki Yàlla fal njiitu réew ñu xam ne kooko fal. Ah en plus dañu libéré Ousmane Sonko, ils ont voté l'amnistie. Bu ñu tiit, bu ñu ragal, nañ libéré Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, dem ci élection yi. Ah dat bi daal, dat bi la, nañ fan ko dat bi.
Comme dab ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Yaa ngi en direct Sénégal 7, ngeen di def li nga xamante ne moom mooy meeting, giga meeting d'ouverture ci campagne électorale bi. Yaakaar naa yàqamti woon ngeen ko.
Est-ce que yàkkamti woon nañ ko? Yàkkamti wuñ ko woon de. Xam lu ñu yàkkamti? Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ak suñu mbokk yi nekk si kaso bi ñëpp génn, loolu lañu yàkkamti. Waaye lii dañ koy def pour féexal xol rek, waaye dañuy nëbb xol yi naqar yi, ndax li doon neex suñu xol mooy jëmm ji ñëwoon fii saafara ko, parce que bañ fiy géej moom lañ fi ñëwoon doon. Jëmm ji di Diomaye bañ fiy ñëw moom lañ fi ñëwoon doon, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc tey buñ fi ñëwaatee da ngay sentir am na benn aura bu fi manqué. Donc xol yi dañ koy féexal rek, waaye féexut. Waaw, jërëjëf.
Léegi.
Jaajëf.